Jërëjëf mbokk internet yi, siyaar nañ leen, nuyu leen. Tey ñu ngi fii ci Parcelle Unité 7, ci bisu Papis bi nga xam ne mooy Papis Xarañ Lo. Ñu fekk fi nag quelqu'un koo xam ne nu ma naan li tax ñu naw ko mooy yar, teggin, macha Allah, muy Papa Kara, di taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Tey ñu fekk ko fii ci bisu Papis, mais du ñu jaaxal parce que ñoo bokk Thierno Ibra Faty borom daaru. Papa, nuyu naa la.
Delloo ziar bu wér, Fadel.
Mbaa am nga jàmm?
Sant ko tedd ki bu baax, alhamdulilah.
Sa diggante ak Papis tey ka bàyyi lépp dow uy ci ko ci bisam bi.
Waaw, mooy li nga tàmbalee rek, wax dëgg Yàlla, ndax Papis moom suñu mbokk taalibe la, suñu xarit la, suñu grand la, suñu lépp la. Lépp lu ñuy def moom da ciy jàpp. Te wax dëgg Yàlla, cant yi muy def chaque année ci koor bi, ñun ñoo koy cant. Waaw, xam nga loolu moom, te mbokk taalibe, ça veut tout dire, mooy lépp daal. Suñu borom wërsëgal ko mu am tout tànk di ko tudd, moo taxoon ñu teew fii.
Mais jikko yi da ci Papis ba tax nga mën a conserver seen ànd ba mu diire temps bu toll nii, jikko yi Papis yi?
Waaw, taalibe rek, taalibe rek laa xamee, ndax boo xoolee ci ay at moom moo ma war a mag. Waaye fu ma gis daf may jox ñaari loxo. Xam nga, bëkkal. Maanaam ci taalibe rek lay kii yoon teg man, daf may woo, maanaam ci lii nii rek. Papis ñëpp xam nañ ne ku populaire la. Am na ay façon xarit bu nekk. Waaw, borom daraja bu nekk xam na ko, waaye man mii rek woo na ma ci, vocal na ma ci ay maintes fois. Xam nga ko, loolu yëg-yëg rek moo ko mun. Moo tax boo gisee ni ñuy waxee nii rek, xam nga ne ñun dañoo xaw a jege di tuuti. Mais par force dañ ciy teew. Ndax Papis moo ko jar daal.
Papa, nga jub bis le 3 bi, bis boo xam tey le monde entier ñu ngi koy wàcc, rawatina diaspora bi. Bis boobu tey foo ci toll?
Waaw, bis bi moom daanaka ñun ci dernier réglage yi lañ nekk, wax dëgg Yàlla. Waaw, mooy le 3 mars bi fële ci Sorano. Waaw, Mao Cissé moo ko produire daal. Bu TFM.
Ah, kooku sunu xarit la.
Waaw, wax dëgg Yàlla, moo tax maa ngi ci woo ñëpp. Di ci woo képp kuy bëggee Papa Kara, ndax Papa Kara moom dem na ba nga xamante ne nekkatul Papa Kara taalibe Cheikh Modou Kara wala Papa Kara Murid kese, maanaam Tidiane ak Xaadir ak Laayeen ak même chrétien ak ñëpp. Diaspora bi ak ñëpp dañ koy bëggee. Moo tax man maa ngi ci woo ñëpp. Waaw, wax dëgg Yàlla, di leen di ci rafetlu loolu teewaayu jullit yëpp ak képp kuy bëggee Papa Kara, waaw, di la ci woo.
Tey lan ngay wax fans yeeg mbokku taalibe yi? Parce que bul fàtte ni moo sikkaroon sikkat su rëy sa aya soo daa sikkat soo, xam nga daf ma daan jooyloo. Ah, loolu moom lay tëjee aya soo daa jooju. Man tam sama doom moom la jàngee wax aya soo daa, dafa bëri woon yërmande te bëri sentiment. Tey lan ngay waxaat sa xarit yeeg sa mbokku taalibe yeeg fans yi nga xam ne namm nañ sa bis?
Waaw, xanaa di leen wax ni luñ ma namm namm, man maa leen raw, wax dëgg Yàlla, ndax boo gisee Aya Soraan bi génn na, yaa leen gën bi tamit mooy Nabi naa la Sarafa bi, moom moo jël si laa jëlee meilleur chanteur religieux bi. Waaw, Nabi naa la Sarafa bi. Defe naa boobu tamit ñu koy bëggee bëri na. Waaye wax dëgg Yàlla, xam nga dafa am loo xam ne day doon son fétiche. Waaw, mooy Aya Soraan.
Mooy sa hymne.
Waaw kay, loolu mënatuma ci dara.
Ba ma la fekkee Bambilor moom nga ma yëkkati lool.
Waaw, Fadel bàyyi ma waaye. Waaw, di ci profité la, di ci ziaraale képp kuy tàggkatu Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wax dëgg Yàlla, maa ngi la ciy ziar bu wér, di la jox, di sàkku ci yow ñaan bu baax ci bés bañ jëm. Te ku ma ci woowul tamit, nga xam ne boo seetaanee lii, wax naa la ni ah bi ma li mooy sa invitation daal. Di la ci wax nga teew ngir jëmmi Yonent bi rek, alayhi salaatu wasalaam.
Ah, kon bis baa ngi noonu, le 3 la. Dakar Buzz nag dina ci ànd ak moom départ ba ci bis bi ba après. Tey nag li ma bëgg mooy fekk ko après fa muy répété, waxtaan ci ak moom, parce que man xam nga man bu nit ñi jaaree gauche ma jaar droite, dama doy waar. Moo tax tey bëgguma ko ba da doon briefing noonu ci bis bi mu jub, ngeen xam ne mi ngi koy waaj, mais nan ko jàppale te xam ne ndaw la te mi ngi ci yoon. Waaw, mais sang si, ndax mën na noo xaar bis bi sang si, parce que sang saa ngi koy waaj de.
Waaw, moom kay déggoo delloo njukkal seen Ahmad Mbacke la, seen Ahmad Mbacke bu Cheikh Ahmadou Kara Mbacke Noreyni. Seen Ahmad Mbacke Jadid.
Ndeysaan.
Waaw, moom lañ ciy delloo njukkal. Waaw, moom moo tax it wax dëgg Yàlla.
Delloo nga mbatt ca ndaara.
Waaw, ba pare nag di ci woo waa Bambilor ak lu ko wër, tund jëndeer bi, monsieur le maire Ndiagne Diop, Pape Sow, suñu kilifa yi ku mel ni Thierno Malick Ba, ah, ak ñëpp daal ñu ngi leen ci woo. Ak maire Médina Bamba Fall ak Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Ak ñëpp daal, mbokk taalibe ñëpp ñu ngi leen ci woo ci bés boobu noonu. Waaw, rawatina waa tund jëndeer.
Di ci woo Aïssa.
Waaw, Aïcha, soxna Aïcha Rasoul, ah, soxna Aïcha Rasoul, waaw, maa ngi la ci woo. Fadel mooy ménageur bi léegi. Waaw, moo tax mooy loolu noonu. Di leen ci béggee waa, di ci béggee waa Dakar Buzz ak waa Feeling Dakar. Waaw, ñëpp daal, ñëpp benn la rek.
Waaw, c'est la famille.
C'est la famille daal.
C'est la famille.
Waaw.
Ah, léegi nag may ma tuuti ca way woowa nag, ñaari baat, parce que loolu dafay sama rabu ndëpp te daf may gaañ.
Juma jile faaf di joojule moo ma noppal.
Noppal.
Sëriñ Tuubaay Xalifa ba doonu Yaasin.
Yaasin.
Di yaaram doomi yaaram doomi yaaram.
Yaaram.
Sa tuub Maka Madina du maasu Yaasin.
Yaasin.
Bu leen di ŋaat ku ngeen gis doon te xacc ba.
Xacc ba.
Sëgëm dana mbaw ci ruuram toolu Yaasin.
Yaasin.
Aya soda.
Aya soda.
Jugleen déglu Muusa.
Déglu Muusa.
Jugleen déglu Muusa.
Jugleen déglu Muusa.
Aya jaal bombe wuy nanu seey te bombo.
Te bombe.
Ma laal sa yaram ndax nga yërëm ma Yaasin. Wax leen Yaasin. Wax na Yaasin. Wax leen Yaasin.
Jërëjëf, xam nga ni lii ab tàmbali la rek. Lii des nag mooy dañ koy dëxëñ denc ko ba le 3 ku fa ñëw mu fat la te comme fat doo fanaan bit. Papa Kara kenn du moom.